Tabaski fañ la jege? Ah, Tabaski day mu ngi jege ci mbir Yàlla. Waaw, waaye ba mu jege ci mbir Yàlla, ñoo waxi Tabaski mu soxa ko sa maam Ibrahima. Dégg nga, léegi maam Ibrahima bi kay Muhammad waxee Tabaski, mam jàng nag sorewul, waaye daka ne waaw. Léegi ñu nekk ci Tabaski ji, amulam xar, mu oo doom ji pour mu ñu tabaskee ko. Léegi doom ji àndax papaam d'accord, ba yàgg mu ne ko: waa papa, xanaa baa maa rey, xanaa danga takk may bët, nga bañ ma bañ a jàkkaarloo yow, nga di ma xool, ma di la xool. Mu ne ko waaw. Léegi bi ñu demee, ñu nekk si ñu wax yaay ji, te benn doom boobu rek la ko Yàlla jox. Yaay ji ne d'accord na ma, lépp la Yàlla bëgg rek ànd na ma si ak yonantaam bi la ñu bëgg rek ànd naa si. Mu mel ni tey ka waxoon fi sa doom tey dina siiw ne doo ko rey. Waaw, léegi bi ñu demee ba jour of it bi, mu nekk papa teg mu dëj si sees bi. Bi mu dëjee si sees bi ba papaam li yëkkati paaka bi, si la Muhammad téyeb loxaam yo jox ko lii bi, jox kam xar, sa la bàyyee doom ji ba mu ñu tëmaskee xar mi. Foofu la ma xam si lii Tabaski sox ko.